Bëgg ñépp nag ba kenn ku nekk xaj ci yow, kenn ku nekk xaj ci sa kaw. Bu boobaa di nga ràngoo lépp luy mbaax gu ràññeeku. Li ñuy feeñal mooy nga am ay qualité yu ñuy gis ci sa nekkin, lépp rafet, tàmbalee ci fonk nit ñi, bañ a rëy, wàcce sa bopp, tabe, rawatina ci daraja. Waaye Sénégal li ñu sonal mooy daraja, xëccu rek daraja, daraja pour lan? Tabe ci daraja. Yàlla nag dafa bind ay nit ñu am daraja, waaye seen daraja jooju ñoo koy maye ba duñ dese dara. Loolu mooy tabe ci daraja. Ku ñëw nga xajal ko ci daraja jooju, boole ko yaru nag, teg ko nag ci alxixsaan, rafetal jëm ci kan? Ci nit ñi, ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Nekk ku am jàmm nag. Nekkin bu rafet bii mooy tax foo tollu bëgg di nekk ci service su keneen, te mooy jàppale sa mbokk ci lépp lu mu dugg nag. Su tooñee ak suñ ko tooñee, sa mbokk suñ ko tooñee, jàppale ko ba mu génn ca loolu. Waaye su tooñee tamit jàppale ko. Noo koy jàppale? Ku tooñ ñu lay jàppale. Noo koy jàppale? Wax ko dëgg mu dellu ginnaaw. Te jàppale sa mbokk ci lépp lii nag dara gënu koo rafet ci ab ànd. L'excellence du comportement consiste à être continuellement au service d'autrui, à pratiquer la générosité envers son prochain et à préférer autrui à soi-même. Gis nga mbëggeel bari na ay définition nag yu bari kay, téeméer nag ku la neex mën nga koo indi, yu philosophie yeeg yu littéraire yeeg ñu lépp ci waat lépp mën nga ko ci indi. Waaye daal boo ci indi du gën a kawe waxu Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul tàyyiwaat nag di ko déglu, parce que indi woon nañ ko. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Benn définition mbëggeel ëpp ko doole. Li nga bëggal sa moroom, bëggal ko sa bopp. Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa moroom. Wax kooku lu mu wuuteel, waxu wolof bii la wuuteel. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Ana mbëggeel? Yow sa bopp la gënal li, bëggatoo keneen, sa bopp rek nga bëgg, te sa bopp rek nga gëm. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Waaw, seetal Abdoul Aziz kii, boo ko doon séddaloo, boo ko doon séddaloo, xam nga lu muy def? Dama koy def ñeenti xaaj, waaye séddale bukki la koy def. Bii bukki, bii sàmba, bii njuur, waaye du njuur bii nag, bii njuur ba ci des nag jëkk naa ci, teg naa ci sama loxo. Waaw, kooku jëlu lépp, jël na lépp bàyyi la. Kooku ndax def na la ni boppam? Ndax la bàyyi na ña ca des, jël na lépp bàyyi ña ca des. Te lii rek moo fi nekk, ñàkk màndu ci séddale. Mais du indi bëggante. Ñàkk màndu ci séddale du indi bëggante. Bu dara sa bu dul dara sax nag, yow teral bi nga xam ne sunu borom teral na ko doomu aadama, war nga koo bàyyi xel. Waaye Yàlla moo def yombal bu won ñu yoon bi nga xam ni moo ñuy noppal ci sunu nekkin. Yàlla daf ñoo yombalal pour sunu nekkin baax. Qaala Allahu tabaraka wa taala: innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamun. Yàlla subhanahu wa taala ne way gëm yi ay mbokk nañu, yéwénal leen seeni diggante te na ngeen ragal Yàlla, xëy na ngeen nekk ñu mu gërëm. Kon doomu aadama la nit war a bëgg, ndax koo bëggul bëggu la. Ngeen war a dund, waaye luy xew noonoo ak mbañeel, te lii Yàlla gërëmu ko, te tooñante ak loraange rek moo ciy bari, te résultat bi baaxul ci kenn nag. Waa xoolal li xew ci mim réew rek, ci ay jikko yu yàqu, mais jéggi na dayoo, te lu mata taxaw la. Li fi jikko yu yàqu jéggi na dayoo, te lu mata taxaw la, te dara waralu ko lu dul bëgguma la rek. Ay yi jikko mais ëpp naa sàmm, waaye lu ñuy xeex la, lu ñuy defaraat la, lu ñuy tegaat ci yoon la. Ndax lii ñu jokkalante ci lu bon, mais yombalul bëggante bi nga xam ne moo war a dox suñu diggante, te mënoon na nekk bu ñu jëfe woon waxu sallallahu alayhi wa sallam.
Lu ñuy jëfe kon tahaadu tahaabu. Yonent bi ne dee leen joxante ay teraanga. Waaye ñun yan teraanga la ñuy joxante? Teraanga yi ñuy joxante yépp ci réseaux sociaux yi lañ koy joxe. Saaga, saaga dafa nekk métier dans ce pays là. Ñu naw la ci saaga, nga saaga mag, saaga ndaw, saaga sa baay, saaga sa ndey, saaga kilifa ak nu mu toll, nga jaar fu bon te mu am njaboot, nga saaga, nga saago. Te kat ils se croient dans l'anonymat, kenn mënu jot ci ñoom. Déet, dañuy nax seen bopp, parce que réseaux sociaux yi loo wax mu nga fa ba àdduna di tukki, waaye foo ko waxee xam nañ la, mën nañ la faa fekk ne la coppet. Yooyu dafa war a mara da te ils ne sont pas courageux, parce que doo génn réew di fa wax la ngay wax. Xam nga lu ñuy wax influenceur ak influenceuse, mais qui influence-t-il les faibles? Kooku nee na man li ma nekk dama laa bëgg xëcc pour nga nekk ci, te tegul ci dëgg, tegul ci lan. Waaye yow te ngaa xëccu ñu yóbbu la ci li nga xam ni moo lay jariñ. Mais kilifa fii mu nekk te lenn lañ ko duggee, ils veulent déstabiliser nos chefs religieux là. Te bu ñu leen déstabiliser fii Sénégal, xott moo fiy des. Lu neex waay def, lu neex waay nekk, lu neex waay mën a koo def. Combat la bu rëy, doo xam sax qui finance ce truc là. Mais ce qui est sûr, il y a des gens derrière eux. Jox la passeport nga dem ci bitim réew, taxaw fa di saaga nu mu la neexee, tu n'es pas inquiété. Te boo ko defoon fii ñu ne ñu jël la. Mais yooyu ça doit arrêter, ça doit arrêter. Loolu neex moom ngay def. Jikko yi yàqu yëpp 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 boo ko réunir ci réseaux sociaux yi moo ngi fay dem. Waaw, man sax damay yaakaar ni est-ce que dans tous les autres pays l'utilisation des réseaux sociaux est la même que li ñuy xew Sénégal? Te li ci nekk ci njariñ kenn xamul mu toll, mais ñun ñu tàmm la gën a bon ci ko jël ba pare dañuy bëggante. Kooku il crée la division dans ce pays là. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax, dee leen jokkalante ay teraanga. Teraanga nag day rafet, day baax, ndax ngeen bu ñuy jokkalante ay teraanga, mais kenn du fàtte sa moroom, te day yokk cofeel seen diggante, ndax mbaax, rafetal ak yëg-yëg bi ngeen di seq, ndax koo yëg mu bëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu li tax soppante di ma am ci suñu diggante, ci diggante jaam yi, ci nit ñi. Mooy li sallallahu alayhi wasallam waxoon, sallallahu alayhi wa sallam, xaala sallallahu alayhi wa sallam: azhad fi dunya yuhibbaka Allah, wa azhad fi ma aydi naas yuhibbaka naas. Sallallahu alayhi wa sallam ne dëddul àdduna bi Yàlla bëgg la, nga dëggul lu ci loxo nit ñi Yàlla nga nit ñi bëgg la. Waaye fii lu fi nit barile barile te saa yoo xëyee tàllal ko sa loxo, bu yàggee dana la jéppi, da nga ko soof. Waaye tamit ndax yow miy laaj laaj boo xam ni taxawul fenn, li ngay bëgg ci nit ki mooy lim lay jariñ, li ngay sàkku ci moom, mais bu amatul nooy def? Dañ lay won ginnaaw. Ndax lan? Joxatoo ma, boo ma joxatul ma noonoo la. Waaw, lii ndax dëgg la? Lii ndax dëgg la? Waaw, lii Yàllaa ngi ci. Ana Yàlla? Waaye ay na laa, waaye ana Yàlla laa wax. Nit kenn du ko mere ci alalam. Bu la mayee sant ko, bu la mayul ñaanal ko Yàlla. Mbokk yi, bu ñu bëggee nekk benn, dañuy bëggante mel ni la sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Xala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalul mumina fi tawaddudihim wa taawunihim wa tarawuhumi ka masalil jasadi alwahidi ida staka minhu udwan tadaa lahu saahiru ljasadi bi sahri walhuma. Misaalu julit ci seenu soppante ak seenu jàppalante, teg ci seen yërmande, dafa mel ni cër yi ci yaram, bu ci metti rekk yaram wa yépp yëg ko, muy ànd di metti, waaye cër yépp yëg ko. Kon kenn ku nekk bu bàyyee xel li metti moroomam, mu jéem a indi saafara ci loolu, kon du jote kenn dara te ñéppay am jàmm. Waaye bëgg sa moroom mu ngi tàmbalee nag ci bëgg sa bopp. Balaa nga bëgg sa moroom, da ngay bëgg sa bopp. Bëgg sa moroom mu ngi tàmbalee sa bëgg sa bopp.
Te képp ku bëgg boppam day tegu ci njub, day baax, bari jàmm, nangoo sonn, coono buy bijji njariñ nag, bañ a yàqal sa bopp di yàq bay yàqal keneen. Waaye coono boobu nag def ko ci liggéey, te liggéeykat bokk na ci li ñu war a gën a bëgg nag. Ñu jox ko gëddaam, di xëy waxtu, wàcc waxtu, bañ a xañ kenn ak xam. Yow mi nekk ci place bu ñu lay soxlaa, nekkal ci service su nit ñi, defal lu jaadu ca ñoom, te nga nekk ci lu tax nga nekk fa yow. Bul gëddee, ñu jox la service ngay gëddee, day sa doom. Bul gëddee, bul yuuxu nit ñi, bul boddee, bul xañee, bul gàntuloo lu war te mën a nekk, bul yéexal liggéey, bul yéexantu, bul laaj neexal, yàq na service, bul laaj ak pay ci te warul. Bu ko defee nit ñi dañ lay bëgg, nga bëgg leen. Mbokk yi, bëgg liggéey, fonk liggéey, fonk ki lay liggéeyloo ak li tax ñu lay ngay liggéey, loolu waajib la ci bépp jullit. Jullit day bëgg liggéey, mais tëdd di nelaw suba ba ngoon, di yeewu 11 heures di laaj ndékki. Nañu xoolaat suñu bopp. Bari na koo xam ne ki mu ngi jàmbat la muy jàng moo ko teg boppam. Góor bu xëyee day xëy dem, bu amul lu mu def sax na xëy dem, wërsëgu Yàllaa ngi ci yoon wi. Mbokk yi, bëgg liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla. Liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla. Yàlla mi nga xam ne lu mu wàccee fonk na ko. Yàlla lu mu wàccee fonk na ko. Yàlla daf ñoo wàccee mais créé wul benn chômeur. Yàlla ba mu ñu wàccee créé wul benn chômeur. Ñun ñoo def suñu bopp ay chômeur. Yàlla créé wul benn chômeur. Lu mu wàccee fonk na ko. Mu wàcce àll bii, wàcce suuf si, rab wàcce rab yi, ndox mi, géej gi, environnement bii, ñooñu sa mbëggeel ci ñoom dafa war a wér. Sa mbëggeel ci ñoom mooy def li war ca ñoom, nga xam ne amal na xeet wi njariñ. Bay ci la di, napp ci la, sàmm ci la, ak yeneen ak yeneen yeneen, ndax yii mooy yombal dund ak dundale. Waaye fii àdduna bi toll, war na képp ku am xel nga bàyyi sa xel àdduna bi fu mu jëm fan la. Képp ku am xel, depuis la Covid wala le Covid, lu nekk lañ, lu nekk lañ koy waxee. Ku am xel war ngaa laaj sa bopp àdduna bi fan la jëm. Donc àdduna boo xam ne bii njëg yépp yokk nañu foo xam ne fii xel xalaat masu koo xalaat dans tout le monde, xel xalaatu ko. Waaw, dafa mel ni kon économie yi, système économique yi fi nekkoon, xanaa ñoom dañoo nasax. Kon nag lu xew? Ndax il faut la critique de l'économie wala dañoo war a créer leneen, jaamoo ko Yàlla, di yóbbu dundal ko suñu bopp? Waaye daal li xew moom li muy xeeñ neexul. Kon nag war nañoo xalaat suñu bopp. Waaye bu lu mel ni xewee, ndax dina jaadu xiiroo ak ŋaayoo fii ci réew mi? Kon àdduna bi fépp lay boye. Kon ñun ñii nga xam ne dañuy jéggaani lu nekk, war nañoo seet fu ñu jëmal te bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi, te lal ay pexe bu ñu bëggee dund bu naat te yomb nag. Te pexe yi ñu jiital ci Yàlla subhaanahu wa taala, tey def dëgg nag, di wax dëgg, jub ak maandu, ba intérêt général gënal ñu intérêt personnel. Waaye réew mi le développement personnel rek, ku nekk, ñun ñëpp laa wax, développe-toi ngay wax, sa yoon ci ña ca des. Intérêt général moom la ñu war a privilégier intérêt personnel. Gi nga mbokk yi, dundal sa bopp dafa gën a wóor. Waaye li yéeme tey gàcce ci Afrique gii mooy négocier dund bu jógee ci ay réew yu guerre. Ndax Afrique gi détient 60 % des terres arables du monde. 60 % des terres arables yu gën a nangu ci mbay fii la nekk.
L'Afrique détient les jeunes, c'est le continent le plus jeune, waaye dañuy nelaw rek. Lépp ngi fi nag, ñu gàddu suñu dem di yalwaan yi lu ñu dunde ñun. Te Union européenne bi, il n'y a que 12 % des terres arables, donc cinq fois plus mu ngi fii Afrique, te ñun dañ fay dem sax di wuti lu ñu lekk. Mais lii ndax du gàcce? Gis nga fii ci réew mi, bu ñu bëggee tàqaliko ak coonoy dund, gis nga faw ñu dem béy. Mais béy du gàcce, te c'est un métier rentable. Béy du gàcce, te c'est un métier rentable. Aux États-Unis, 2 % de la population presque ñooy nourrir àdduna bi yëpp, te ñoom 2 % ñooy béy avec leurs moyens, waaye daanaka ñooy dundal àdduna bi yëpp. Ñun 70 % de jeunes ou presque kenn nangu lool. Mais xoolal jeune bu nekk bu amoon 100 kilos ci dara rek, 100 kilos ci dara rek, ci ces 13 millions de jeunes, lan la? Ñun ñoo bëggul dundal suñu bopp parce que dañoo xeeb li ñu yor. Kon bu ñu bëggee tàqaliko ak coonoy dund, faw ñu dem béy yi. Le potentiel existe, suuf saa ngi fii, ndox maa ngi fi, doole jaa ngi fii, mais doole ji day nelaw moom. Réew mi nit ñi dañoo soofantal mbay, waaye topp salaire. Ku ñu fayul rek def nga ne yow nekkoo ci àdduna di dund. Mais le mythe du salaire là war nañ ko raxas suñu bopp yi. Dañoo topp salaire, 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 salaire. Ku ci amul salaire, boo mënoon liggéeyal sa bopp am 500 000 francs, ñu fay la 75 000, nga dem ci 75 000, bàyyi 500 000 ya, topp salaire. Waaw, salaire sax baax na di, salaire sax baax na, rawati nag ba mu yokkoo ci ñenn ñi, yokk boo xam ne bii masula am ci mim réew te bokkul. Waaye nag yokk bi baax na de, waaye ki bokkul ci yokk bi nag mooy kan? Le retraité FNR, Fonds national de retraite. Depuis 15 ans, rien n'a bougé sur leur pension. 15 ans, rien. Day foo tolloog nit sax actuellement am na xelu xew, tolloog nit grade, tolloog moom lépp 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 lépp, point indiciaire bokku leen ko, te ngeen bokk indice, salaire de base bokku leen ko. Mais lu xew? Parce que tu es en activité, alors que ki am loolu bu demoon retraite juillet bii, ndax dañ perte loolu. Waaye nag xel a ngi bëgg a dal parce que il y a un décret présidentiel buy yokk pension retraité yi. Yàlla ñëw ak jàmm de manière conséquente, une augmentation très conséquente, ndax ñoom kenn waxaale wu leen, syndicat wu ñu, situ wu ñu, marche ñu, rassemblé wu ñu, tojuñu, yàquñu, xuloowuñu, xeexuñu, toog rek fi ñu toog, xuloowuñu, xeexuñu, toog fi ñu toog ak seen dignité ak seen ngor, di sàmm seen honneur, ndax ñoom nag ñoo liggéey Sénégal gii. Waaye réew doo ko liggéey ba pare wëlbati di ko yàq wala di ko yàqulu. Ku liggéey réew doo ko yàq, doo ko yàqulu. Kon bu mu nekk nag ku noppi rek ñu fàtte la, du lu ñuy bëgg, du lu ñuy bëgg. Kon mbokk yi, lan lañ dul bëgg? Ñëw nañ foofa. Lépp lu xaraam ci ab julit, lépp loo xam ni ngërëmu Yàlla nekku ci, jarul a bëgg. Lépp lu lay fàttaloo jaamu Yàlla jarul bëgg. Lépp lu lay moyoo Yàlla jarul bëgg. Lépp loo ñuy woo te Yàlla amu ca dara jarul a dem, jarul a bëgg, jarul a def. Nag bokk na ci lu ñu bëgg mooy ak pal, te mooy dem élection. Au Sénégal, il y a toujours eu des élections, waaye élection tiitaange waru ci, tiitalaate ak tiit waru ci, njàqare waru ci, xeex, xuloo ak ŋaayoo déedéet, di ci dee déedéet. Li ci war kay mooy jàmm. Waaye les acteurs politiques ci mim réew, yaakaaruma ko de xanaa, ndax ñoom dañoo yaakaar ni ñoom ñoo moom réew mi, wala ñoom dañoo yaakaar ni ñoom moom waa réew mi, wala dañoo yaakaar ni dañoo donn réew mi, Te nag seen mandat yi rek la ñu am, fal député, mandat yi, mandat yooyu rek moo indi coow. Waaye mandat yooyu bu mu tax kenn di ci dee mbaa nga di ci gaañu, te ku ci dee perte. Ibrahima, ku ci dee perte, shahidoo de. Waaw, shahidoo laa wax, tu n'es pas un martyr. Ku ci dee perte, dañ lay fàtte. 16 millions d'habitants, ñaata député la? 165, presque un député pour 100 000 habitants. Waaw, kooku dafa jël gën 999 999 900 yi, da leen a gën. Ndax 165 députés yooyu dañoo gën 16 millions d'habitants yi ba ñu war a dee ngir ñoom? Non, kenn warul dee ngir kenn. Yàlla sax kenn du dee ngir moom. Yàlla bu fekkoon dañuy dee ngir moom, ku ko weddi mu rey la wala mu reylu la, waxtuma la doomu aadama. Gis nga population yii dañoo am droit ci vivre dans la sécurité, dans la sérénité, le calme, la respectabilité et la paix. Loolu la ñuy wàcc Yàlla wàccee fii. Réew moo xam ni bés boo yeewoo dégg ku ñu rey, ñii ñu siif leen, ñii ñu yóbbu seeni cër, ñii ñu rendi leen, ñii amul xale, amul mag, amul góor, amul jigéen. Bu kenn yaakaar na génn nga ci, boo utul lu la aar dañuy def lay faagaagal. Képp ku yombal lii mbaa nga def ko, tooñ nga askan wi, tooñ nga Yàlla. Mbokk yi, gis nga rey gu bari gii te siiw mooy ni bakkanu doomu aadama yi moom la ñu joxatul benn gëdd bi ko Yàlla jox. Yàlla dafa fonk bakkanu doomu aadama, mais nit ñi jël gëdd googu yépp dindi ko ci doomu aadama. 15 sax ñu rey la ci. Benn gëdd lañu joxatul bakkanu doomu aadama yi. Waaye kiy jëfandikoo ñaawteef bii, mais am na lu ko yombal, te mooy ñaari mbir. Benn bi mooy yaru diine lañu nasaxal, dem uti seytaane ak i nitam. Ñaareel bi mooy sharia bii fi Yàlla wàcce, ñu desal ko ginnaaw, tënku ci loo xam ne bii xalaatu nit yu matadi la, teg ko ci xaw ma ay droit l'homme la, xaw ma droit nangam sangam, mais gën leen a fullaal, gën leen a faydaal, gën leen a jox cër ay Yàlla yii nga xam ni moom ci lañu war a womatu, ñu teg leen fële. Far sax nag ñu dëddu ay ya faf, Alxuraan bi bokkatul. Waaye subhaanahu wa taala moo ñu gën a xam suñu bopp ba wax ñu lii. Lu mu ñu ko waxee daf ñuy artu. Ba wax ñu lii, artoo ñu ko. Waaye Yàlla loo wax sax nag, déglu ko. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Bu yemoon foofu sax mu neex, waaye wa naxshuruhu yowma alqiyamati ahma. Yàlla ne képp ku dëddu sama alxuraan ji ak la ma ca wax, di nga dund dund gu xaj xat, dund gu karek. Waaw, loolu ndax jar na ko? Te boo dekkee yowmal xiyaam, gumba ngay doon. Gumba nag du caaginu ku sa bët muuru, ndax nit bëtam muuru na mu gis fu gën a sori fu am njàccaar di gis, kon nekkul foofu. Gumba nag paasewul féetale ginnaaw waxu Yàlla ba lor ci sa bopp, loraa ci loraale ci ñeneen, ba bu ëllëgee nga torox. Tey jii nag, ndax ñun sunu dund xatul? Nañ ko laaj sunu bopp tey, ndax sunu dund xatul? Ndax kenn wóolutul ginnaawam? Bu sa njaboot génnee, sa xel du dal ba ba nga leen di gisaat. Boo liggéeyee, sa xel du dal ba ba nga leen di fay fekkaat. Waa lii nag ba kañ? Moo tax les forces de sécurité et de défense ñu mat a encouragé lañu, ñu mat a dooleel lañu, ñu mat a taxawu lañu. Réew mu amul dañ lay faagaagal, di faagaagal say nit, say nit di faagaagal seen bopp, seen biir. Moo tax lii état Yow la la responsabilité de préserver les biens et les personnes nekk ci sa loxo. Waaw, li war mooy assumer ko et dans la justice, teg lépp ci dëgg ak ci dëggu. Mbokk yi, waa nit ñi bokk penc, mais ndax amul lu leen boole? Nit ñi bokk penc, ndax amul lu leen boole? Monsieur le maire sociologue, nit ñi bokk penc, ndax amuñu lu leen boole? Ndax société la ñuy dund, kon dafay am lu ci war ci ay àq ak ay yelleef. Bu ñu leen wegul nag, société bi day màbb te kenn du ci mën dara. Àq ak yelleef yooyu, bu ñu leen wegul, société bi day màbb. Moo tax il faut établir des relations sociales. Établir des relations sociales est un des besoins fondamentaux. Et la vie sociale implique que les gens nourrissent des attentes concernant les autres. Mais quand elles ne sont pas satisfaites, mais la société se disloque, se décompose, et les gens ne travaillent plus, ne cohabitent plus paisiblement, mais ne travaillent plus ensemble. Waaw, bu boobaa nag, ndax amul lu war mooy protéger certains droits yaa xam ni islam jox na la ko. Islam dafa bëgg ñu protéger la vie de chaque individu, ndax ku nekk am nga droit ci dund, waaye kenn nag amul, nul n'a le droit de disposer de la vie d'autrui. Kenn amul droit di jël bakkanu kenn. Ndax ci islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rey benn nit dafa mel ni ku rey àdduna bi yépp, waaye dundal benn nit dafa mel ni ku dundal àdduna bi yépp. Ñu sauvegarder la liberté de tous, ndax Dieu, Yàlla subhanahu wa taala, dafa créer nit ñi ñoo yem, libre et égaux. Waaye il est certain que cette liberté comporte des limites. Cette liberté-là comporte des limites. Parce que nous n'avons pas le droit de faire tout ce que nous voulons faire. Mais s'il en est ainsi, notre liberté violerait celle des autres. Te amuñu ci droit, amuñu ci benn droit. Pratiquer l'examen de conscience, ndax nag su fekkee xelu nit mu ngi dox ni mu war a doxe correctement, da koy may mu xàmmee lu baax ak lu bon. Te loolu islam dafa jox gëdd bu rëy ñi nga xam ne dañuy xelu ngir xalaat luy indi tawféex ak wamatu ci askan wi. Loolu day tax ñuy am yërmande jëme ko ci ñi nga xam dañoo gàtt xel wala seen xel matul, pour lan teg leen ci yoon ba ñu teg waat ci yoonu njub. Islam loolu la bëgg. Waaye boo nekkee da ngay protéger liberté nit ñi, liberté d'esprit, ndax ku nekk la muy xalaat am na ci droit, foofu la xalaatam toll. Bu ko ne li ngay xalaat baaxul, li may xalaat moo baax. Waaye bés bu leen toogee dañuy xam fu dëgg nekk, ñu xam bii mooy xalaat bu baax bi. Ki xam ne xalaatam baaxul, ñu yedd ko mu topp ñëw ci xalaat bu baax. Loolu la islam bëgg. Waaye islam bi bëgg nag ñu protéger honneur ak la respect la réputation des personnes. Kenn amul droit di bafouer honneuru kenn, kenn amu ci droit. Yàlla ne boo ko defee mbugal mu nag moo la ciy fekk. Nit kenn du ko toroxal. Waaye li ñu moom nga liggéey ko moom ko, kenn amul droit yàqal la ko. Du kenn xamul noo def ba am ko, du kenn ko am droit def ko. Boo doon sàcc tamit di yàq yëfi jàmbur, defoo lu la war. Dañ la fay sàcc ga, waaye dañ la fay yaa jàmbur bii yëg liggéey alalam ba pare nga jël ko, mbugal la. Kon yàlla nañu Yàlla jubal, yàlla nañu Yàlla jubal, yàlla nañu Yàlla jubal. Élection yi jëm, yàlla na nekk des élections apaisées, nit ñi def ko tranquillement te xàmmee la ñuy def. Yàlla bu mu nekk suñu mujj tabaski. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di balu àq, di leen balu àq ci sama tur ak mbiru tafsir, famille Tafsir Mor Ndiour yépp. Ñu ngi leen di sant, dellu di leen sant ci jataay bi.
Di leen baalu àq, di leen nuyu te di leen ziyaara. Képp ku fi teew daal, yëgal nii sunu nuyoo, sunu ziyaar ñëw na ci yow. Di nuyu, di ziyaara le président Idriss Seck, jërëjëf monsieur ci kóllëre beeg ci lépp. Monsieur le ministre Yankhoba Diattara bi nga xam moo nekk ci délégation bi, ak monsieur le préfet du département de Thiès, monsieur Moussa Diagne, le maire de la ville de Thiès, monsieur Babacar Diop. Ñooñu ñooy délégation état bi fi bu ñu fi yebal. Sant nañ leen, gërëm na leen, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñuy gërëm di sant